Mu ne ma dessin bi dafa xaw a sew. Ma ne ko amul benn problème. Mu ne ma sa baat bi dafa dëng. Ma ne ko Pape Mbaye Essentiel Culture moo ko jaw. Lu mu wax rek ma ne ko amul problème. Mu ne ma c'est que ko ñàkk jom nga ko waa neexoo xulool. Ma ne ko merci. Gis ngeen ma, ku bëgg a bind macha Allah mën nga ko bind parce que dafa rafet. Beneen waaye na ma sa live lu tax mu soof, da ngay teg sa musique bi rek bañ a bàyyi. Ma ne ko suma live nga wax, suma musique dafa la dara di. Ma ne ko man defuma la dara di, suma live ma teg suma musique. Mu ne ma c'est que day yàgg quoi, da nga ko war a gàttal. Ma ne ko suma gàttalee def lan? Mu ne ma nga wax. Ma ne ko ba tey man ngay déglu ti yëpp man la te nga def ndànk rek. Mooy ñi nga xam ne bëgguñ la waaye am neen soxla ca la ngay wax parce que xam ne ne boroom xam-xam nga. Ñooy ñi loyal ci man. Xam nga man aw ma noonu, man ñi loyal ak fans la am. Fans mooy ñi ma bëgg, ñi loyal mooy ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk muñ man. Su ma taalee ñëpp mu waxee ñu déglu, ñooñu dañoo loyal. Oto yéen ñëpp yàlla ngeen gudd fan. Yàlla ngeen gudd fan waaye kenn musta gis lu mel nii. Live nit nga ne ko sa woy bi day yàgg, gaawal tegg ko. Lii de la ma wax. Nee ma suma live bi day yàgg daal naa gaaw teggi ko. Ma ne ko jërëjëf jërëjëf. Sama yàlla naa leen traumatisé ci woy bi ba ngeen yëg ko. Suma mbaxane dafa mel dafa xaw a dëng. Nu mu demee nii? Waaw, très bien. Fii baax na wala? Très bien. Am na koo xam ne mu ngi naan waaye gaawal wax waaye dañuy dem. Gaawal wax dañuy dem, foo jëm? Toogal. Si tu es énervé ou tu yàkkamti, allez. Ma ne na ngeen def, loolu laa wax, na ngeen def. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Maa ngi ñaan yàlla defal leen jàmm. Ma ne maa ngi nuyoo. Bu leen foog ne dama doon dem fenn de, suma yére bi laa bëgg ngeen xoolaat bu baax rek. Fan yi yéen a ngi doon dégg coow lu bari, kenn ku nekk daggee ci làng gi jaar ni ñiy jaar na li. Mu am ay borom plateforme yoo xam ne lépp lu ñuy wax ñoom xam ne ne du dëgg, dañuy fen. Mu am ay non entity ñu bëgg to be relevant, ñu taxaw di wax ci turi Wally lu ñu leen wax loowul. Mu am ñoo xam ne seen combat du Wally, musut leen a ñor, politique leen am problème, ñu bëgg a profito ci loolu jaxase Wally ak nguur gi wala jaxase nguur gi ak askan bi. Mu am ñoo xam ne nag xam neen lu ñuy wax, am ñu ragal a wax parce que dañ ragal ñu attaqué leen. Wax yi yëpp nag bi mu amee, dama ci gis benn advancement ci côté Wally Seck. Xam nga wax naa ma ne yow en tant que nit mën nga am yërmande ak ñéewante ci nit. Yërmande mooy ku dara dal nga yërëm ko. Ñéewante mooy ki nga xam ne danga ko bëgg ba bëggoo lu ko dal. Nit ñi dañu yërëm Wally, am ñu am ñéewante ci moom. Waaye yërmande boobu ak ñéewante boobu taxul mu innocent nag. Waaye ñàkk koo yërëm ak ñàkk ñéewante ci moom taxul it mu palpable, xaw ma coupable. Taxul mu def. Yërmande bi sentiment la, mbañal gi ci Wally sentiment la. Sentiment duñ ci juge kenn. Bi loolu amee, ma wax leen ay mbir.
Léegi nag tension bi tàngoon na, jug na, ndax mandat dama ne amagutoon, mandat d'arrêt amul, citation moo amoon. Am ku yootal ki mu yootal mbir mu toq ci nopp Wally. Li dal nit yëpp dal ko. Mën nga wax mu tiit, c'est normal, nit la, dafa war a tiit. Mën nga wax mu afale, mën nga wax mu mer, mën nga wax mu ñàkk a teey, mën nga wax mu yàkkamti. Noo ko interpréter rek dafay valable, parce que benn action juróomi nit mën nañ koo interpréter cinq fois yu wute te yëpp dëgg lay doon. Moo waral xaddis yi wute ci diine, njàngi ni alquran bi sax dafa wute, xaf soog wars dafa am foo xam ne fu ngeen fa wute it juumu leen. Mu def communication boo xam ne moom xam na ne baaxul, mbokkam yi xam nañ ne baaxul, fansam yi xam nañ ne baaxul, parce que communication bi lan la def mooy moom dafa yombal justice liggéeyam. Boo doon peser tonne pour jàpp la, ñuy xalaat nu mu compliqué, danga leen ko yombalal. Mooy yaa taxaw ne danga innocent, danga blanche comme neige, waaye yaa ne neen la woo, yaa ne danga yàkkamti. Kon bu la justice wooyee, den naan ki gëmmanti woon ak ki bëgg a nelaw ñoo dajee fay làmp, musut leen a boole. Buñ la xasee ba teg loxo nag, lu ñu wax ñoom ne loolu nga def, weddee ci am, waaye set mënatuta am. Kon mu yombal justice liggéeyam. Mais ginnaaw communication boobule mu def, dafa nangu ne dafa juum. Jéem neen koo defar nag, te defar mi ñu ngi ciy avancé lool, parce que gis naa seen communication jàll na boor. Aliou Seck, li mu déclaration bi mu génnee tamit lu baax la. Maa ngi gis nit ñi di ko dal, mais non, Aliou li mu wax dara ayu ci. Aliou, Wally baayam la, Wally ndeyam la, Wally magam la, kilifaam la. Te duñ rek mag ak rakk, soo xamee la ñu sekk, mag ak rakk yu bokk leen ba pare bëggante, mbëggeel gu sincère aussi. Kon kooku war na mën a wax ci làmmiñam, parce que Wally passé na fu muy waxee. Léegi bi loolu amee, niki démb maa ngi gis ay vidéo yu circulé, Wally ñëw na Sénégal. Non, Wally Dubaï la jógee yegg Paris ci early morning. Suñ ne early morning mooy 1 heure du matin. Mu ngi woon ak xaritam, magam Doro Gueye ci restaurant, lekk seen lekk, waxtaan seen waxtaan. Négociation yi commencé na sori, coup de fil yi dugg na. Xam nga tey bëgg a wax rek bu mu tax nit ki di négocier, nga toog ci internet ne woo na diw, dafay yàq lu bari. Su boobaa waxoo pour ñu déglu la, mais ku nëbb ak iñaan nga ci sa xol bi pour yàqal Wally. Mais pour yéen fansami rek, parce que fi mu nekk nii ñoom duñu wax ak yéen. Xam ngeen yéen li Wally Seck ak yéen mooy wéyal leen ngeen fecc, moom du leen wax, du leen expliquer. Te yéen a ngi jaaxle, ngeen am ci moom cofeel, yéene ko jàmm. Jàmm jooju laa leen di wax ne yaakaar mën na am, ndaxte appel yaa ngi dugg fa mu war a dugg, ñu ngi waxtaan lañ war a waxtaanee, te di ngeen dégg coow li sedd ci fan yu tuuti incha allah. Léegi nag lan mooy mën a xaar Wally Sénégal? Gëm naa ne mën na mucc ci kaso. Rasta yi moom xam naa ne dootuñ ko dagg. Li may wax nag du xam-xama, waxuma fi xam-xam. Li may wax suma yaakaar ak suma analyse. My opinion might not be the fact. Suma xalaat nekkul ne forcément mooy doon dëgg, pour mu leeral. Mais ni coow li seddee nii, négociation yi dugg, gëm naa leen ne bu wàccee Sénégal dinañ ko woo mu wuyu ji ci ay dossiers yu wuute. Mën na am bracelet ñibbi këram, mën na am liberté provisoire ak sous contrôle judiciaire buy génn wëyi tàggoo dem ñëwaat, nekk fa di am njaay indi jóob ba bañ a dem. Actuellement nii Wally mën na mucc ci kaso. Li nga xam ne nag moo ko sekk ak nit ñi, yoonu justice nekku ci, waaye dafa am ay link yu bari yoo xam ne boo ko jeexee ba ci biir, Wally Seck daf ciy feeñ. Li mooy dëgg. Sañu ma wax ne moo def dara, ndax du man maay juge bu war a wax kii def, waaye nag dinañ ko tudd ci lu bari.
Ma bëgg nag leeral leen lenn, dama bëgg mu leer nañ, te lii may wax nii moom lu ma xam la, te ku mu neex nga am ci parole, mais Wally Seck du ko weddi. Wally Seck musul sekk jaayante kër ak Amadou Sall, musul am ci àddina. Dama ne musul am, te maa ngi toog ci internet di ko wax ba àdduna tukki, dossier boobu du tegu ci kaw taabal. Su ma ne amul rek amul. Su may wax suma xalaat dama koy faram-fàcce, dama naan lii suma xalaat la. Bu may wax lu ma xam dama naan lii dama koo xam. Wally Seck Amadou Sall kër amul. Wally Seck transaction ak Amadou Sall lu passé benn yoon amul. Benn yoon bi lan la? Oto la. Wally Seck ci boppam moo jaar ci diw ak diw ak diw, waxtaan ak ñoom, woo Amadou pour jaay ko oto bi. Ci yan circonstance la ko ko jaaye? Moo tax man ma ñëwante Wally te ma yaakaar ne dina am lu baax. Kiné Diouf Diaga moo feebaroon, yal na Yàlla yokk leeram ak njëggalam ci bàmmeel. Wally bëgg koo faj, sàkku ci Amadou Sall mu jënd otom bi. Amadou jënd ko, transaction boobu moo ci jaar mu faj ci yaayam ba Yàlla def li mu def. Benn transaction bi la lii ko waral. Amadou Sall green card la amoon, daf ko delloo. Yaa ngi dégg? Su bëggoon passeport américain da koy am, soxlawul Wally Seck pour oto. Seen xel laay waxal, xam nga ne Wally Seck ëppul Amadou Sall relation internationale, munu ko ko ëpp, munu ko ëpp xaalis. Nan la Amadou di toogee ba Wally di ko jaay oto? Wally moo soxla xaalis ngir mbëggeel bi mu am ci yaayam, yaayam tëdd feebar, mu sàkku ci Amadou Sall mu jënd oto bi. Amadou Sall jënd oto bi mu faj ci yaayam, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Transaction yi moo leen boole. Man Cheikh Ahmed Cissé may jël suma responsabilité ne amul beneen transaction bu jaar diggante Amadou Sall Wally Seck amul. Kër yi ñuy wax fen la, amul. Ci diggante, attends, kër yi ñuy wax ci diggante Wally ak Amadou Sall, man ma ne fen la, amul. Te ba bufta bi wal ba vision 2050 bi Seydina Ousmane indi, loolu duñ ko génnee. Lii leer na. Ok, ma wax leen leneen. Ah, xam nga su ma wax ji ne dafay métti. Li tax muy métti mooy dafa am li ma dul bëgg a wax, am lu may bañ a wax, am lu waxam jotagul, te dama bëgg ngeen comprendre. Moo tax nandite bi nag moo toog ak yéen tey. Dafa am problème bu xew ci diggante ñaari homme d'affaires yu am doole. Problème boobu moo tax ñu jàpp Tahirou Sarr teg ci kaso gi. Ñu tuumaal ko dossier wu 150 milliards, moom Tahirou Sarr. Mu ne di nangam ak nangam ak nangam am naa ko, boo ko évalué te toll na ci 400 milliards. Yi na ngay toppee 150, lii 400 la. Bu ngeen gisee lii ngeen jël lii. Lii la leen wax ne moom du négocier, du xeex, buggul liberté provisoire. Tahirou Sarr musu ko wut. Farba Ngom wut na, Lat Diop wut na, mais Tahirou Sarr musul wut. Biñ jàppee Tahirou Sarr ba tey musu ñoo génnee benn dossier bu mu wax ne lii la def. Te xanaa nag boo tuumaalee nit 150 milliards ba jàpp ko kaso, déglu leen wax ji bu baax de, nguur ni mu foore nga téye dossier yëpp dara rëccu la, nga ne nit kii di Tahirou Sarr jàpp nga ko teg ko kaso ñaata weer, di ko toppee dossier 150 milliards, mu ne la tegal naa la 400 milliards, boo jàppee lenn ci li nga wax nga jël lii, munoo jàpp munoo jël. Xam ngeen dulkat yi lan leen wax? Tahirou Sarr dafa teg caution 400 milliards pour génn. Musul teg caution, musul teg caution pour génn. Waxut loolu, daf ne lii ngeen may tuumaal muy 150, teg naa 400, bu ngeen gisee 150 jël leen 400 yi. Xaw ma moo defam defut, waaye ku wóolu boppam lañ naan yaa sàcc 150, nga ne leen 400 bu ngeen gisee jël leen. Te ba tey fii may wax ak yéen, yéen Sénégal yépp a ngi seetaan, kenn mësul mën a gis dossier bu ñu génnee na Tahirou Sarr a def lii, te ñaata weer mu ngi ci kaso gi. Déglu leen ma bu baax, Léegi Tahirou Sarr boobu moo doon am ay transaction ak Farba Ngom. Ñu dem jàpp Farba Ngom indi dugal ci kaso gi. Farba Ngom am transaction ak Amadou Sall. Ñu ne soxla nañu Amadou Sall, duñ ko jàpp, duñ ko gis. Amadou Sall moom dalal leen seen xel, du ngeen ko teg loxo, du ngeen ko jàpp, du ngeen ko gis ci àddina, mënul nekk. Léegi Amadou Sall am relation ak Wally Seck, ñu dugal ci Wally. Maanaam benn chaîne la boo xam ne mbir mi mu ngi, maanaam cosaani problème bi ñaari homme d'affaires lañ. Homme d'affaires bii mooy intérêt Ousmane Sonko ak Diomaye. Nan la tudd di ngeen ko xam, lan leen jotee di ngeen ko xam. Dafa jotul parce que léegi patriote bu bees la. Man patriote la, am na loo xam ne bu ñu arrangé wul duma ko wax. Mais nag lu ma nekk nekk patriote, Amadou moom suma Sall la moom. Amadou Sall moom suma Amadou Sall la moom. Waaw, du ma Omaro nag, aw ma bakkan bu ma jox kenn, waaye dinaa gore ci moom ba mu xam ne gor la ko seexaloon. Kooku moom mooy Cheikh Ahmed Cissé. Problème bii nag leen jàppee Tahirou Sarr. Donc Tahirou Sarr mooy seen bu mag bi. Képp ku amoon transaction ak Tahirou Sarr, ñu bëri ci kaso gi, yéen a leen xamul rek parce que Sénégal kuñ fi jàpp amoo mbooloo, amoo biir wi, kenn du ko yëg. Da ngay dem rek tëdd, sa mbokk yi di la yóbbul añ. Tahirou Sarr moo am transaction ak Farba Ngom, Farba Ngom am transaction ak Amadou Sall, Amadou Sall am transaction ak Wally Seck, Wally Seck am transaction ak diw ak diw ak diw ak diw. Nii la mbir mi demee. Ñu ci bari tëdd neen kaso parce que dañ doon am transaction ak Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak nangam nangam. Léegi yeneen dossier oto yi, yeneen dossier nangam yi ci Wally, dama leen bëgg a xamal lu bari. Waxuma amul de, duma dëggalit ne am na, waaye ñu ci bari dañuy yokk. Dossier Wally Seck la mu def, bu dee def na matul milliard. Donc 5 milliards yi pour exagérer la. Kaay leen nag ma wax leen dara ci Sénégal. Boo siwee am problème, ku nekk day bëgg bës di wax lu rëy. Bu leen fàtte ne Alioune Sall den noon 1000 milliards la. Bu leen fàtte ne Lat Diop bañ ko jàppee den ne teg na 2 milliards pour mu génn nangam nangam. Donc dañuy yokkal Wally rek, lu ci bëri ay fen la, yokk la rek. Mais la ñuy mën a toppee Wally ba toppee ko Wally mu ngi entre 250 millions ba 320 millions, mënu ko weesu. Donc dañ koy fenal parce que lan la, siw na, am na daraja, am na mbooloo, boo ne Wally ñëpp ñëw déglu la. Mais 5 milliards 500 millions fu ko Wally Seck di dugal, fan la koy jëlee? Fen neex na nag, mais da ngay fen lu raisonnable sax, ñi ngay déglu mën a xam ne ah lii nur na dëgg. Mais fen boo xam ne nit ñi dañoo xam ne da ngay dul, loolu yabaate la, da ngeen ñi yeb. 5 milliards 500 millions ci woykat, wàññi leen milliards yi, def leen ko benn sax au moins nit ñi xalaat tuuti. Ça c'est pas vrai, du dëgg, du dëgg. Ok, leneen li mooy dama bëgg yéen sénégalais yi ngeen comprendre ne réew mii di Sénégal ku deful amul. Gis nga ñiy jàppalu ak ñi ñuy jàpp ñëpp a yem, ak man mi ñun ñëpp def nañ. Ousmane Sonko ak Jomaay ak nguur gi, ñoom ñiy jàppalu ak ñi ñu war a jàpp ak man mii di wax, ñun ñëpp a def. Xam nga lu fi ne, ku amut gàllaaj ak ku amut relation képp la ñuy jàpp. Mais dossier bu nekk dina am kuñ tëb. Xam nga lu tax ñu lay tëb? Defaloon nga de teraanga, wala sa sëriñ ñoo bokk sëriñ, wala nangam wala nangam. For exemple, Papi Dieng doomi Ousmane Tanor Dieng la. Ci jamono Macky Sall dañ koo joxoon marché 120 millions d'euros, waxuma dollar, waxuma CFA, pour biir gendarmerie mu tabax fa ñaari immeuble la ci tabax dem. Da ngeen dégg ñu woo Papi Dieng problème mu 120 millions d'euros yi, da ngeen ko dégg? Du ngeen ko dégg.
Lan moo tax du ngeen ko dégg? Sëriñu Ousmane Sonko bi nekk Daaru Xuddoos mooy sëriñu Papi Dieng, ñoo bokk sëriñ. Loolooy Sénégal. Donc jub jubal jubanti bi du mun a tàllalu. Te dossier boobu moo gën a rëy bu Wally Seck. 120 millions d'euros leen jox doomu Ousmane Tanor Dieng ak Fili. 120 millions d'euros. Du ngeen coow li mus ngeen a dégg 120 millions d'euros moo ëpp lu ñuy toppee Wally Seck. Mais moom duñ ko woo ndax mook Ousmane Sonko bokk sëriñ. Ki Ousmane Sonko jàpp sëriñ mooy sëriñam, mooy papaam, du jug këram ñuy waxtaan. Sénégal nii la mës a demee. Ku ci naqari woon deret, amoo gàllaaj, amoo relation, yaay dem tëdd ci kaso bi. Waaye bu doon ku def tëdd, man mii damay tëdd. Ñu bari dineen tëdd. Xam nga nag ku fi yaakaar ñëw suma live bi foog ne non damay wax lu neex benn boor. Non, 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 man social commentator la, kiy def commentaire ci liy xew ci social bi. Nga tàccu ma nga saaga maa yem ci man, c'est ma fou. Mais man li ma bëgg a wax loolu lay wax, ni ma ko bëgg a waxee laa koy waxee. Neexal benn boor arrangé wu ma ndax kenn tooyalul suma ceeb. Je suis libre, lu ma saf laay def te fii maa ko moom. Ku ne yaa moom sa télé, yaa moom sa kër, suma live bii maa ko moom. Ku doon yaakaar ñëw dégg fi lu la neex, génnal abal ma. Woowuma kenn, forcé wu ma kenn, déggu leen fi tapote leen, dégguloo partagé leen. Bu kenn tapote, bu kenn partagé, contenu moo am solo. Bu amee solo nit ñi toog déglu. Wax ji leer na. Mun naa kaf nag, toog toog nii kaf, patriote la, mais man munuma bañ nit démb bëgg ko tey. Munuma laa contre nga nekk ci nguur ma ànd ak yow, su caaxaan rek weesoo duma ko def. Mais nag fu ma dëgg fekk mu arrangé ma, ma wax ko, bu ma arrangé wul ma noppi, parce que man nekkaluma fi kenn. Man feek maa ngi sant Siise, mënuma bañ nguur di leen xeex, di wax lu ma xam ak lu ma xamul, dajale ko bañ falu ma ne ci ñoom laa bokk. Mënuma loolu, damay kaf rek. Ak tam gis dëgg wax ko, mais duma ko mus a def ci àddina, dara jaraluma ko. Boobu bëgg naa mu leer, parce que dafa am ñu xamut caaxaan, am ñu xamut circonstance. Damay bëgg loolu leer balaa may continuer. Nit kay boo ko bañee ba mu falu, ba ko ña ko dimbale woon ànd ak moom ñu liggéey réew mi, nga toogaat fële. Waaye nag boo màndoo gis lu baax wax ko, boo gisee lu rafet wax ko, du la yàqal dara. Léegi su fekkee ne alalu réew mi rekk a ñor, su fekkee ne def lu baax rekk a ñor, jub jubal jubanti rek la. Waa Papi Dieng doomu Ousmane Tanor Dieng lu muy xaar? 120 millions d'euros, loolu ñaata la ci milliards? 120 millions d'euros ñu jox la ko marché gendarmerie pour nga tabax ay fu gaay war a dëkk, nga dóor ci ñaari immeuble, pare dem sa yoon toog. Même doomi Ousmane Tanor Dieng boobu, Papi, yaayam fili marché CDC gagné na fa moom ak Adja Diallo mii lu ëpp milliard pour defaraat ak baleeg yooyu. Fan la toll? Da nga dégg ñu woo leen. Kan mooy Adja Diallo? Kan mooy fili ci réew mi? Ok, même Papi Dieng rakam mooy see Xaadim Ngom, xam ngeen ko. Xaadim bi ñuy jënd photo Serigne Touba bi moo ci defoon lu bari. Moom cardiologue la, mu ngi Bordeaux, taalibe Cheikh Béthio la, taalibe Cheikh Béthio Thioune la, nit ku baax la Xaadim. Bi Ousmane Tanor Dieng feebare moom def na ci lu bari France. Goroom la, moo takk doomam bu jigéen. Moom moo ubbi Sénécare. Xam nga Sénécare lan la? Képp kuy takk der boo feebaree gaañu ci sa active duty, moom moo lay jël yóbbu la tugal faj la.
Benn policier bu nekk, benn gendarme bu nekk, ñu ngi koy fay 100 millions moom Xaadim. 100 millions leen koy fay. Léegi 100 millions yooyu, seet leen ñaata gendarme la yóbbu ak ndax ñu ngi woon ci condition yu baax. Donc pour expliquer leen ne réew mi luy lëj bëri na. Gis nga rëbb bi buñ ko waree def, da ngay dem seeti diw, seeti diw, seeti diw. Te Xaadim bépp marché bu mu am ci réew mi, kan moo ko lijjantil? Sëriñ Basiiru Abdu Xaadir moo ko daan wooteel di ko doxal lu bari, parce que baax gi mu baax ak doon gi mu doon taalib. Léegi bu ñu doon topp Xaadim, fan la topp bi jëm? Maanaam ci gàttal, dama bëgg ngeen xam ne réew mi ñëpp a def. Réew mii di Sénégal, gis nga buñ toppee benn sàcc, doo dem ñaar, ñett, ñeent eggoo ci benn kër sëriñ. Bu ñu toppee benn sàcc, doo dem benn, ñaar, ñett yeggoo ci président de la république wala premier ministre wala ancien ministre des finances. Te ñu ci bëri ñañ ko doon defandooral tey ñu ngi ci biir nguur gi saf ci sàpp. Kon léegi nag li am mooy képp koo xam ne def nga daal ñu woo la, fexeel négocier, wàcceel baar bi, bul xeex, def ndànk, parce que réew mi ñun ñëpp setuñ, ñun ñëpp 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 kenn setul, kenn setul. Ku la neex nag nga tànn kenn ni non, kii deful dara, kii sàccul, kii moom du sàcc. Benn da nga koo umpale wala da nga koo bëgg wala da nga xamul. Waaye bu fekkee ne dañoo ñëw teg dëgg te Yàlla rekk tax, xooluñ cofeel, xooluñ yaakaar, teg ko ci xam-xam bu leer nañ, man gisuma ko deful Sénégal. Du géwél yi, du musicien yi, du footballkat yi, du ancien joueur yi, du sëriñ si, du politiciens yi, ñoom ñëpp a def. Ñoom ñëpp a def. Xam nga tey Amadou Ba déggu leen ñu woo ko de. Da ngeen dégg ñu woo Amadou Ba te Sonko mu ne daf ko daan wax ne su daan sàcc daf ko daan wax tegal. Lu tax duñ ko woo? Da ngeen dégg ku wax waxu Amadou Ba ci réew mi te amul lu ko Sonko waxul ne moo def lii, moo def lii. Da ngeen dégg ku ko woo? Ndax Amadou Ba bu demee, Cheikh Diba dana dem, te Cheikh Diba mooy ministre des finances. Amadou Ba bu demee, ki gën a jege Sonko te bëgguma ko tudd, mu xam ma, ma xam ko, ñu xamante bu baax, day dem. Te kooku bu demee Sonko ñàkk loxo ndeyjoor. Donc Amadou Ba kañ leen koy woo moom? Te bu ma kenn gëmloo ne nag dafa set, bu benn patriote taxaw ne Amadou Ba deful dara, yéen xam ngeen ne Sonko mu ne def na, ba buñ daan nekk da daan sàcc mu ne ko tegal. Waaye bi mu toogee ci nguur gi ba tey 17 weer, lu tax woowul Amadou Ba? Question boobu du ngeen ko laaj seen bopp. Te mu ngi ci réew mi, dawul, demul fenn. Sonko du wax ba jaar ci Amadou Ba, da koy tëb di dem. Lay luy problème bi? En fait ñun nag ñoo bokk Sénégal. Yenn saa yi dafay baax ñu posé wu toog poser la question, ah lii de nangam. Buñ di demee toujours lii laa bëgg a dégg. Buñ di demee noonu, loolu baaxul. Loolu baaxul. Ok, beneen bi, Mame Mbaye Niang na mu meloon ak li doon dox digganteem ak Sonko ba muy génn ci aéroport bi la jaar, xam ne na mu ngi dem, xam neen fu mu jëm, xam neen na du ñëwaat. Ci ban protocole leen bàyyee Mame Mbaye Niang mu dem, ak lan moo tax ba tey kenn tuddatul turam? Dawul ci frontière yi, duggut fii, génnut fële, aéroport la jaar, diri valisam, ñu xool passeport am ba ko mu dem. Doudou Ka den koo ba mu dem. Te yow bi ngay nekk ci nguur gi xam nga ne ñii ay sàcckat leen, yaa ko wax mu leer la, nga yor ay dossier teg ko sa taabul, nga toog ci nguur gi ñuy génn dem, nga bàyyi leen ñu dem. Kan moo leen bàyyi? Ci nan leen leen bàyyee?
Bul ma ne dañoo sàggan de, non, kon loolu du baax. Bul ne nguur gi dañoo sàggan, bul ne gisuñ leen woon, kon Sénégal amul sécurité. Ku leen bàyyi ñu dem, ci yan circonstance leen leen bàyyee? Li ma leen bëgg a gëmloo mooy jamono bi ñuy toog ñu ni neen di joxoñ Wally Seck dafa lekk, Cheikh Ahmed Cissé dafa lekk, Farba Ngom dafa lekk. Est-ce que xam ngeen ne ci jamono bi ñuy toog ñun sénégalais neen di saagawante pour kii ya lekk, am na ñu dul doomi sénégalais ñuy lekk liñ loo xam ne maanaam ci benn semaine ñi ñuy tuumaal yépp na ñoo lekk, lekkuñ loolu, te seen xaalis en dollar leen koy génnee ci réew mi di ko yóbbu. Jamono bi ñuy saagawante ñu ni neen génnee alal ji di tëj doomu sénégalais, keneen ku dul sénégalais mu ngi lekk li ñuy tuumaal ñooñu ñépp te desul ci réew mi, en dollar la koy génnee, parce que CFA boo génnee Sénégal amul valeur. CFA du dara Paris, CFA du dara Amérique, CFA du dara Dubaï, CFA du dara Chine, CFA du dara Russie. Dañ koy génnee en dollar. Waaw, ñooñu noonu kañ la ñuy arrêté ak kan moo leen di arrêté? Ñett yi gën a dox Sénégal mooy ataaya, ceeb, suukar. Ataaya, ceeb, suukar. Ataaya, ceeb, suukar. Ñett yi la ñuy gën a consommer ci journée. Ñan ñooy indi ataaya bi? Ci ban base leen koy indee? Seeni taxe ndax mat na? Yan douanier la ñuy giseel? 100 millions yi ñuy joxe ci paquet, kan moo ko moom? Waxuma dara de, damay laaj ci question. Suukar si, lu tax bu ñu leen permettre benn bateau fi ñu indi 10 bateau, déclaré ñaar, yeneen huit yi anamu? Ku ko wàccee? Fan leen ko jaayee? Yan saako leen ko transformé? Xawma, damay laajte rek. I just ask a question. Waa ceeb bi num ceeboo Sénégal? Lan moo tax ñu mën a nangu ceeb bi wàcc ñu bind ci ceebu Waalo te mu leer ñu ne lii ceebu Myanmar la, ñu nangu ñu bind ci ceebu Waalo di ko bàkkoo ne ci réew mi leen ko bayee, te yow xam nga, man xam naa ne jógewul ci réew mi. Waa ndax nguur gi den ko gis wala den koo gis mel ni gisuñ ko? Kan moo nekk ci diggante boobu noonu ba accepté loolu di dem ci turi Waalo te jógewul Waalo? Ñaata la ciy am? Waxuma dara, damay laajte ay question rek parce que man damaa xamul. Xam nga nit mënut a toog Amérique di xam luy xew Sénégal, mën a fen rek, mais nag kuy xamul moom sañ naa laajte, damay laajte question rek. Gis nga diggante deal bii, diggante warga bi, diggante ceeb bi, diggante suukar bi ak cigarette bi, parce que da ngay am licence pour jaay cigarette vrai. Yéen tuxkat yi mën ngeen a seede li may wax. Da ngay jënd benn Marlboro mu saf, nga jëndaat beneen Marlboro, cafka gi nekkul benn. Copier Marlboro yuy dugg Sénégal, mu leer leen ne lii copier Marlboro jógewut ci usine bi, kan moo koy bàyyi mu jàll, askan bi di ko tux, seen poumon yi di yàqu? Benn conteneeru Marlboro bu dul original nga bàyyi ko mu jàll, ñaata million nga ciy am? Dama maanaam nandite la, dama leen di wan nandite maa ne doomaraam yi dul sénégalais ni ñuy toroxalee Sénégal ci sàcc ba tey ñu ngi koy toroxalee Sénégal. Pendant temps boobu noonu ñun ñu ngi toog di saagawante suñ biir ne kii sàcc la, këlee sàcc la. Dama bëgg ngeen xam ne képp kuy sénégalais te doon dara ci réew mi sàcc nga. Kenn setul, loolu laa wax. Benn nga sàcc, nga dimbale kuy sàcc, nga xam kuy sàcc noppi, wala ñu sàcc jox la. Nii rekk la. Sëriñ si moom duñu sàcc, waaye dañuy xam ne dangaa sàcc, ñoo lay dimbale pour nga dem. Waa ku uuf sàcc, sàcc la am du sàcc? Xaw ma de, damay laaj. Mu leer leen ne diw sàcc la, yaa ngi nekk en opposition, mu lay jox information di la may xaalis, nga falu fal ko. Koo àndal sàcc la wala du sàcc? Xaw ma. Je pose juste la question parce que xaw ma, man Amérique laa nekk. Ah non, xaw ma. Léegi 17 mois yi, li ñu fi lekk ci ceeb, li ñu fi lekk ci diwlin, li ñu fi lekk ci suukar, li ñu fi tux ci cigarette, jàppal leen ma ñeent yi: cigarette si, diwlin bi, Ceeb bi, suukar si, nan la duggee Sénégal? Ku leen autorisé dugal? Naka leen leen autorisé? Ku ko inspect? Ndax xool neen qualité bi? Ñeenti yi bis bu maanaam lii mooy débat public bi. Lii mooy de waaye benn Wally Seck bu lekk 200 millions boo xam ne ay xar la ci jënd ak bis d'hôpital baaxul. Duma man duma consommer sàcc. Sàcc moom même 1 million dafa bëri. Non, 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 waaye am na sàcc bu dul sénégalais di sàcc ay milliards ci turu Sénégal. Ñan ñoo ko yombalal loolu muy dem? Loolu lay laajte man. Ok, léegi nga ñëw ci wàllu géej gi. Nga ñëw ci wàllu géej gi, ñaata licence leen joxe waa Union européenne ak chinois yi pour ñu napp ci géej gi Sénégal? Licence bu ne ñaata la? Man liggéey naa ci géej, doonoon naa agent, am suma licence, ñu may fay en dollar. Man mii, man Cheikh Ahmed Cissé, en 2020 den lay autorisé nappal nangam, nga ëppal ko. Bu police yi ñëwee, mallette ngay joxe. Dama wax police waaye du police, nervi leen, nervi mooy ñi nekk ci ndox mi. Mais ñooñu dañuy am coordonnée, dinañ xam gaal sangam, gaal sangam, gaal sangam, gaal sangam, gaal sangam. Léegi ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee, ñu autorisé la ñaar, comme dama leen di jox exemple, ñaar leen la ne mën nga napp, nga dem napp 5 turaay yi dafay dem. Xam nga ci turaay yooyu 10% yi dafa war a des ci réew mi. Loolooy dem Ndofane Laguen, moo war a dem Ngin gi New, moo war a dem Sébikotane, moo war a dem feneen. Sénégal den naan préparé wuñ fuñ ko war a mën a def, den koy jëlaat en xaalis. 10% yooyu sax day génnaat réew mi dem. Nga dëkk géej Ndar, nga nekk mool, nga nekk lébu, mun a sànni sa gaal dugg ci géej gi 9 jours, essence bi nga lakkoon ak kër gi nga bàyyi mënatoo koo am. Nooy def di toog ci réew mi? Doo dem Europe, da ngay clandestin. Mais 10% yooyu bu fekkoon dañoo xaw ma nuñ koy waxee ci français, maanaam nga dajale leen, nga dajale nappkat yëpp, ñu am liste, am tur, am lépp. 10% yi bu ñëwee nga jox leen ko ne dem leen jaay parce que seen kër la. Gis nga fii ku dem sa kër sëriñ joxe
addiya, ku ñu wéy nga maye. Léegi nag nappkat yooyu mënoon leen di jël 10% yi di ko jaay, dañuy am liggéey te duñ dem. Su boobaa liggéeyu police dootul nekk taxaw ci géej gi naan booy bu leen
dugg ci gaal gi dem, dootul doonati seen liggéey. Man nag lii ma leen di wax nii, lii ma leen di wax nii, c'est juste pour nandite yi ñu mun a yaatal débat bi ci fi am importance, te bàyyi débat boo xam ne boo ne hoo nit ñi ñëw seetaan. Amoon na temps dañoo foogoon ne Sénégal ñaari sàcc la am, Ilimaan Lam, Aziz Ndiaye. Foo tourné Ilimaan Lam, Aziz Ndiaye, Ilimaan Lam, Aziz Ndiaye. Léegi fàtte neen leen. Farba Ngom, Farba Ngom, Farba Ngom, Lat Diop, Lat Diop. Léegi ma laaj leen benn question, yéen Sénégal, ñi ñu wax na sàcc leen yépp, biñ leen jàppee tëj leen kaso ba tey, ndax ceeb bi dafa wàññeeku? Ndax mburu mi dafa wàññeeku? Ndax ñooñu dañoo génnee milliards yi ñu leen toppee woon? Te xam ngeen fu muy mujj? Ci liberté provisoire, takkal leen bracelet, ñuy dox ci réew mi di ànd ak yow. Élection ñëw, ñu jàppale waa ji, ñu pare sangaat leen, boolewaat leen ci nguur gi. Fii lay mujj. Xam naa ñu nekk ci kaso gi ministre la ñuy doon ëllëg. Ok, ku mel ni Lat Diop, kaawu Lat Diop, wax neen fi lu nekk, wax neen fi lu ne. Lat Diop, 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 wax a wax ba dagg. Ma wax leen ne Lat Diop problème am nekkul ne ministère des finances ba mu nekkoon ñoo bind rapport ne dafay sàcc dara. La preuve, kenn gisul rapport bi ba tey. Nekkul ne waa LONASE ñoo ne dafa sàcc dara. Loolu amul, rapport boobu amul.
Lat Diop ku tudd Daam Seen, wax naa leen ko, dama leen koy répéter, ki tudd Daam Seen moo yooleel Lat Diop parce que Ousmane Sonko ci boppam moo soxla Lat Diop. Ñoom dañoo amoon problème, ñoom i ñeen. Lat Diop ak Ousmane Sonko dañoo am problème personnel. Lat Diop daf daan vocal Ousmane Sonko ci téléphone am di ko saaga. Ñoom dañ am seen problème ñoom ñaar. Léegi nag Daam Seen, yaayam bi ko jur moo doon sëy ak papi Lat Diop. Ñu am ñaari doom yu jigéen, sëy bi tas, mère bi dem sëy ak ku sant Seen, kookoo jur Daam Seen. Daam Seen moomu, doom ji mu tuddee Ousmane Sonko muy Ousmane Seen am na 18 ans. Kon xam nga seen xaritoo yàgg na. Daam Seen boobu nii la ko Lat Diop defoon. Xam nga bokkuñ baay, bokkuñ ndey. Yaay Daam moo doon sëy ak papi Lat, magi seeru Lat Diop bi ak Daama bokk ndey, mu jàpp ko. Daam xamal Lat Diop léppam. Daam xamal Lat Diop léppam, lépp la ko xamal. Xam nga nag wax ci mbooloo dafa jafe. Fii léegi-léegi di nga gis kuy faral nitam ba dugal nitam problème. Man loolu duma dal de. Man li may wax dama koy wax mu leer te du am benn implication contre Lat. Dama ne Daam Seen xamal Lat Diop lépp, li laa wax. Bi mu ko xamalee lépp moom Daam, Lat di dem ak a ñëw, Daam moo doon dalal xelam, wan ko na ko dara du xew. Lat wóolu ko ba ne dafay màggal si. Ñu jàpp Lat tëj ci kaso gi. Daam Seen boobu nga xam ne Lat moom la gënoon a jàpp ni rakkam bu mu bokkal ndey ak baay wala baay. Ba ñu jàppee Lat musu koo seeti ba keroog bi ma njëkkee live taf photoom ci la dem seeti Lat, seeti bu ñàkk xorom. Daam Seen boobule moo jaay Lat Diop. Xam ngeen kaawu Lat Diop lu ci nekk. Mu mel ni tey man ma doon ànd ak Heaven Limines wala Mbës, ñuy ànd di lekk ceeb quoi. Mbës ñib ci kër gi ne Cheikh Ahmed lekk na ceeb, maa ko fekkee. Léegi yow buggoo kuy lekk ceeb nga ñëw jàpp ma, doo musa wax lu ma def. Ousmane Sonko xam na lu Lat Diop def ak lu mu deful. Daam Seen xam na lu Lat Diop def ak lu mu deful, mais kayit du mus a génn ci table bi parce que jàpp bu leer sans preuve la. Moo tax ñu bàyyi ko ci kaso gi, amul raison. Raison bi lii la. Daam dafa jege woon Lat, xamal ko léppam, moo doon yoole Lat ci Sonko. Fekk Lat a ngi mere Sonko di ko vocal ak yooyu, Sonko dugg moo soxla Lat. Man mii nee naa ko Sonko waatal na nit ne boo demee Sénégal mu jàpp la, mu ne ma duma daw, ma ne ko baax na, jàpp ko tëj ko kaso. Léegi ba ñu jàppee Lat Diop ba tey, ma laaj leen na yéen patriote yépp, lan la nguuru Sénégal teg ci table bi ne lii la Lat Diop def? Amul. Juge cabinet bi ñu jox dossier am dafa xool ba ne Lat Diop deful dara, neen ko may liberté provisoire. Procureur ne déedéet. Kan moo wax procureur bañal? Waaye yéen nag ñu waxante dëgg, Macky Sall daraan jàpp tëj sans raison. Waaye xanaa ku jàpp doomu aadama atu Yàlla ci kaso, war nga mën a génnee benn dalil ne lii la def wala lële la def. Mais kenn waxu ko ba tey, ndax loolu leen soxla woon ba woote wala non non non, képp ku daan saaga Sonko ñu mer neen ñaf sa ndey ci kaso gi, buñ kattee sa ndey ci kaso gi suñ xol sedd na wala loolu la. Su boobaa du réew. Réew du demee ci lii moo ma neex na am, lii moo ma naqari bu mu am. Réew doxewul noonu. Réew li la neex ak li la naqari ngay boole def la arrangé réew ma ngir mu dem ci kanam.
Mais waxoon naa leen ko daaw, dama leen koy waxaat ren, fii ba bufta bi wala du ñu génnee dossier bu Lat Diop def. Daaw laa toogoon fii wax ko.
Balaa màggal ñu màggal ba buñ màggalee ba pare, kon ñu màggal ba pare tey la am at, ma ne leen ne Lat Diop deful te dossier du génn. Ren ma toogaat 12 weer waxaat leen ko ne dossier du génn. Ndax yéen ñépp xam ngeen ne bu la nit wóoloo mën nga koo xamal, mën nga koo xamal Dëgg, waaye doo am preuve bi. Te Dame Sène boobu noonu, tooli Ousmane Sonko yi 404 hectares yi, si turi Dame Sène la nekk. Lan la Dame Sène di liggéey? Moom moo yor finance kii bi. Ñi defar APS nu ñu tudd?
Ñi defar APS bi, compagnie boobu fàtte naa ko, waaye compagnie tubaab bi.
Eiffage. Dame Sène mooy finance su Eiffage. Dame Sène boobule moo lijjanti loon Ousmane Sonko, waa Eiffage daan ko jox mention par mois, ndax moo fa nekkoon finance, doon xaritam. Moo tax da ngeen dégg nguur gi wax dara ci Eiffage? Da ngeen mës a dégg rek maanaam ñu wax ci Eiffage dara? Ba wax ja commencé ci opposition la ca Sonko noppi, ba tey waxul ci Eiffage dara. Te yéen xam ngeen ne c'est pas normal, liggéey Dakar 3500, dellu Dakar 3500, 7000 chaque jour. Ci Sénégal gu ñàkk gi salaire amul. Ma foog na nag jub jubal jubante bi, li ci gën a war a gaaw mooy ñu wàññi li ñuy fay tubaab bi, dafa cher. Renégocier waat contrat boobu noonu nga xam ne benn 1000 francs da nga ciy dugg génn, benn 1000 francs nga dugg, benn 1000 francs muy 2500, mais 7000 francs ngay fay APS boo waree jógee Mbuur, dafa bari. Waaw, da ngeen mus a dégg ñu wax ci Eiffage? Man damay laajte rek, li ma leen di wax moom, xoolal, mën na leen naqari nag, mën na leen a ñàkk arrangé, mais Yàlla xam na ne du ngeen ci teggi virgule. 12 weer Jomaay musta wax jëmee ci Eiffage, Sonko musul wax jëmee ci Eiffage. Waa lan mooy problème bi? Xanaa Eiffage dafa baax wala dafa arrangé Sénégal? 7000 yi chaque jour, borom sept place yaa ngi jooy, ñëpp a ngi jooy, parce que Eiffage ci boppam dafa am lu mu ameloon Sonko par weer, ci Dame Sène moom la daan jaar di ko ko dimbale. Ku la abal bët fu ko neex ngay xool. Sonko falu, jël bëtam yi gëmm ko ci Eiffage. Man xam nga nekkuma Sénégal, man dawaluma oto Sénégal, man dugguma Mbuur ak dem ak a ñëw, man nekkuma foofu. Mais laaj leen waa Touba yi lan la ñuy daj pour ñëw Dakar Masalikul Jinaan dellu waa Touba. Ngeen laaj ko waa Tiwaawan yi, laaj ko waa Popenguine, laaj ko waa Mbuur, laaj ko waa Kaolack. Te pourtant APS bi liggéeyam dëgg moo doon nga dëkk ngi ngi new dem liggéey Dakar ñëwaat, mais boo ci jaaree dem ñëw 7000 francs la. Ba ma cee gëj a xam dara. Waa duñ leen woo renégocier contrat yi, na leen oto bu fiy jaar chaque jour dafay mentionné weer bu jot 30 000 francs la mën a fay, jàll weer gratuitement. Képp ku am liggéey Dakar nga wane sa preuve ne fii ngay liggéey, dañ lay wàññil nangam, sept places yi neen fay nangam, ku fi dul jaadu bari fayal nangam. Loolu mun nañ koo renégocier, mais dañ cee noppi, kenn waxu ci. Dame Sène mii dugal Lat Diop ci kaso gi, tëj lu ko fa, mooy xaritu Ousmane Sonko. Kon ma xamal leen rek ne Sénégal gii de ñu nekk, ñun ñëpp ñu bokk ko, jub jubal jubbanti du fi musa am. Te wallaahi suma wallaahi, ku ragal Yàlla toog seetantal xam nga ne amul. Ok, am na benn waaye Hassan Dramé la tudd, patriote la, moom mooy xeexal ñi nekk justice noonu. Benn booy bu dëgër fit la, Assane Dramé, yéen a ngi koy gis. Assane Dramé, man ak moom ñoo bokkoon kaso chambre 50. Li may seede nag dama ko xam. Ma dem fekk ko ci kaso gi, mu ne ma: "Yow Xaadim Njaay mi ànd ak Cheikh Mahi Cissé sa xarit la?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma suma nijaay la. Mu may ooyee nijaay ci biir kaso gi, mu may wooyee nijaay ci biir kaso gi. Ok, man bi may waaj a génn, ma ne ko doo négocier nga baalu nga génn kaso, neexut de. Mu ne ma nijaay, ma ne ko waaw. Mu ne ma projet bii Sonko wooñu, su dee bu ma ci deeyee kaso dëkk bi baax, Yàlla naa fi dee, bu ma jug, du ma jéggalu, du ma négocier. Ndongo Ndongo la tudd, waaju dëgër bopp la te compliqué, leel nii, bopp bi ñuul. Ousmane Seck ak Akhenaton ñoo bokk
ndey ak baay, ñoo bokkoon kaso. Ak booy bi amoon tànk bi, ñun ñëpp bokkoon benn kaso, ñu gëm projet bi. Ousmane boobu tey mu ngi xeex pour justice.
Déggal ma ne Ousmane Assane Dramé boobu mënu koo am. Maanaam yéen da ngeen toog ci biti, man ma ne la maak ñii ñoo bokkoon kaso. Loolu laa wax, ñoo bokk benn kaso bu ñu tëddoon di waxtaan, di yendu, nekk ci kaso gi di wax. Mu leer ma ne mbëggeel bu sincère bi ñu am ci Ousmane Sonko,
waaye gëm-gëm bu ñu am ci projet bi, kum neex nga toog sa ginnaaw clavier di ko wax, waaye ñële mel ni ñoom jafe na.
Ndax man lu may dëgër dëgër fit, bañ ma dugalee kaso dama jéggalu ndànk génn dem, 3 weer laa fa am. Ñoom am neen fa at te musuñoo jéggalu. Ñoom am neen fa at te musuñoo jéggalu. Kooku noonu moo jugaat tey di xeexaat patriote yi di ko saaga.
Jub ak jubal ak jubbanti, xam nga lu tax gëw ma ne mun naa am Sénégal? Su ma gëm-gëm laay wax nag.
Mooy ne ñi jubbandi, ñi jubadi dañoo bokk jabar wala bokk ndey wala bokk baay wala bokk sëriñ. Te Sénégal nag ci orma ak teraanga rek lay dox. Sénégal ci orma ak teraanga lay dox. Léegi njub feek mu ngi demee ci benn boor rek doonul njub. Jubbanti feek ñenn ñi ngay jubbanti bàyyi ñenn ñi rek doonul jubbanti. Jubal ci digg yoon mi ngay jaar di xotti. Même bu jaaree sa kër baay sa xottil sa kër baay, mu jaar sa tuun gi xottil sa tuun gi nga dem, looloy jubal. Mais laa ni ma ko gisee nii man mu leer ma ne ñu ngi topp
kii 100 millions bàyyi kële ci 100 milliards, tëj kii ci 8 milliards bàyyi kële ci 16 milliards. En fait ana jubbanti bi, ana jubal bi, ana jub gi?
Kon daal ma tontu benn commentaire. Maa ngi doon gis commentaire mais ñaar laa ciy tontu. Am na ku ma wax ne Wally Seck moo ma fay. Ñetti yoon laa lay tontu. Benn bi mooy su ma fayee war na maa fay, parce que su ñëwee ci kaa ñu wax rek setal wala leeral, kenn dàqul ma ko ci réew mi te nitu intérêt la. Waaye nag fayut ma de. Waaye bu ma fayoon moom ma lekk ko toog, te bu ma ko setalee mu set. Kaa ñu wax rek bon orateur bu éloquence, xam li muy wax teg ko ci temps, nit mën koo dégg. Loolu moom maa ci toog ci réew mi. Am ay vie ak doon influenceur du benn. Je suis influenceur de trop haut niveau nag. Waaye wallaay Wally fayuma. Muy benn tontu. Ñaareel ba, Wally musicien la, man garabu jaaykati koy la, maa ko gën a doxale parce que woy doxatut Sénégal, woy fayul. Géer ñu baax ñu lay may ku ko am te ne sa morom muy benn, mais jaayatuñu kaset te soirée yi maye bi fa ëpp jënd. Man soo biis dem naa fi, dugg naa fi kaw ba suuf. Soirée booy gis mu fees te mayewuñ billet ci Sénégal yombul. Te buñ fa jógee ñoom musiciens yi lañuy maye duñ dese lu bari. Man nag kuy ko dal ku ne naan nga àndalaa buri te benn bu ne 25 000 la. 1000 bouteilles bu ma koy jaay par weer rek, compter ma 25 000 fois 1000 ñaata la. Te xanaa suma garab gi ni mu rëyee, ni tur bi rëyee, ni ma ci nekkee 2 at maa ngi Amérique, musuma liggéey ci biir tubaab bi. Lu baax lay lekk, lu baax lay sol, fu ma dem hôtel lay dal, kenn duma dalal. Bu ma Wally di fay kon dina ma fay lu bari. Yéen nag yéen a am complexe artiste ba foog ne artiste yi dañoo am, mais ku ciy tiit di dee. Ku ñuy may ngay maye amagoo. Wally dafay taxaw wéy ñu may ko mu maye. Kon ñàkk maa xam ak ñàkk xam àdduna moo tax nga mën maa xool na ma Wally daf la fay.
Waaye jéggal naa la sa stupidity, parce que du suma faute ñu ne la demal jàngi nga bañ, amal xam-xam nga bañ. Man defuma ci dara, maa ngi lay baal. Ñetteeli tontu bi mooy bu ma Wally fayoon du ma waxee nii, ndax man dama respecté contrat ak service. Bala nga koo xam nga delluwaat ginnaaw bi ma Amadou Ba fayee pour ma campagne, la ma doon wax ak na ma koy waxee. Bala nga koo xam Ousmane Sonko mii wala patriote yi gis ma na ma lii leen la bëgg a fay 3 weer yi waxal ñu nii, nga xam ne Sonko rek a baax. Man may seul nit buy encaissé toog ne dama encaissé dem, ndax daf ma lew. Waaye wallaay lekk guma, bis bu ma lekkoon nga xam ko. Beneen commentaire bi yu bari la, ñaar yi rek laa ci tànn, dama doon daaneel rek tontu leen. Beneen commentaire bi nga ne man manipulateur la, mais manipuler moo indi Sonko ci nguur, manipuler moo wàccee Macky Sall, manipuler moo fal Diomaye. Te ñun faaw ñu doon manipulateur pour suñu àdduna baax, ndax ñun ak seytaane ñoo fi nekk. Buñ ko manipuler mu manipuler ñu. Maa ngi lay sant ci tur boobu nga jox ma, te dama ko accepté nag. Duma manipulateur bu ordinaire, bu extraordinaire te fier ci. Waaye danga ma ci yokkal manipulateur yu nitu intérêt nga, bu beneen yoonee yokku ci boobu. Loolu mënul ñàkk. Ma continuer li ma doon wax, ñaari commentaire yooyu faaw ma tontu leen. Sénégal bii ñu bokk, buñ ko tegee ci dëgg, wallahi waruñoo bàyyi Lat Diop ci kaso gi ba heure bi. Man pour man patriote yi seen bopp, waxuma fan si Sonko yi de, waxuma fanatisme yi, waxuma ñooñu, patriote yi gëm Sénégal, gëm projet bi, ñoo war a taxaw génn ci mbedd mi jàkkaarloog nguur gi ne bokk na ci liñ doon xeex jël nit dëpp ko jant bi 12 weer, un an, te indiwoo preuve, bàyyi ko ci kaso gi mu am njaboot, d'accord, génnee leen ko, takkal ko bracelet wala mu toog ci réew mi ba ngeen am preuve ci moom.